إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله. إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xanaa rek di jël kàddu gi ci turu comité de finance dëkkub Serigne Touba. Ngir tàmbali nag, dañ leen di leeral tuuti rek ni nga xam ni le comité de finance boobu juddoo, nga xam ne bànqaas yépp séq liggéey bi noonu lañ juddoo. Ndax ginnaaw ba ñu amee yëg-yëg bi di sàkku dëkkub Serigne Touba, 15 daayira yi, ku ci nekk daa am mbooloo moo joxe, mu nekk comité de pilotage. Ci kaw comité de pilotage boobu, ñu xalaat ni faw ñu def ko ay bànqaas, ku ci nekk saytu dara. Ci noonu ci la ñu jël ay nit ñu yor wàllu finance, ñenn ñi yor commission technique bi ak yeneen bànqaas ak yeneen bànqaas. Kon nañ jàpp ne liggéey bi noonu la juddoo. Loolu boo gisee ma koy leeral mooy ku ci ne nga xam liggéey bi ni muy doxee, fi mu tàmbalee ak fi mu yem, lu ciy xew tamit bañ daa ump incha allah. Kon noonu la liggéey bi tàmbalee. Yàlla dogal na comité de finance fii ñu toll, liñ leen mën a leeral mooy li jiitu liggéey bi ak bis bi, ak bis bi ni mu doxee, ak bu ñu jógee ci bis bi li ñu dëgmal jëm ci kanam incha allah. Kon ngir leeral, ku ne xam na ni ci màggalu Tuubaa gi yëg-yëg yi naam yàgg naa am ci barab yi xajatuñ ci fenn, war nañoo wutal sëñ Tuubaa loo xam ni ñun ñii sax ñoo koy jariñoo waat. Ndax dëkk bi ñu nekk, ni ko ñu jiitu waxee, bi fi suñuy mag ñi ñëw ak suñuy waajur yi, li ñu fàgg woon mënoon nañ cee jëfandikoo. Waaye ñun ñi dañoo war a xool ni fii ñu toll ak lii suñu kanam, suñuy doom ak suñuy jarbaat, suñu sët yi ñëw, faw ñu am lu ñu leen fàggu. Kon moo waral tolluwaay bii mu nekk projet boo xam ni dañuy dox jëm ci, waaye nag rëyul. Ndax léegi rek laay xool, bu ñu nee million euro nga multiplier ko par 655, day nekk 655 millions de CFA. Loolu bëriwul, matul milliard. Kon sa ñu ngi wax projet Sénégal ay milliards, kon nañ jàpp ni projet du projet bu rëy. Ba Yàlla dogal lee tamit loolu am ci màggal gi, am na lu ñu ci dajale woon ci àddee ju jëm ci dëkku Serigne Touba bi, mu tolloon ci 2130 euros. Réunion yi ñu doon def tamit am na lu ci daje woon, ñu boole woon lépp mu woon 2600 et quelques euros yoo xam ni moom lañ tàmbalee liggéey bi. Frais yi ñu lay def muy carte yi nga xam ni mooy carte barkeel yi ñu leen di leeral, ak carnet de reçu yi, ak carte de jaayante dëkku Serigne Touba bi, yooyu yëpp ci lañ ko defar. Ginnaaw loolu tamit ci lañ joxe li jëm ci salle bi muy avance. Kon bi ñuy ñëw fii, li ñu njëkkoon a dajale di 2630 euros, li ñu ci jot a génne desoon na 1764 euros, mu jëm ci frais yi, carte yi ñu doon defar ak avance salle bi ak valentinage bi nga xam ni suñu mbokku taalibe def nañ ko ngir yaatal liggéey bi bisu tey bi. Tey jii bi ñu dajee tamit, Yàlla dogal na nii ñu wax ak yéen ci li fa jot a daje dool na ci 16 000 euros ci jaayante bi. Juróom-ñetti carte yoo xam ni carte jaayante la, juróom-ñetteel nañ ko léegi. Juróom-ñetti carte yoo xam ne carte jaayante la di 300 euros, di 2400 euros topp na ci. Kon boo xoolee 16 000 euros ak 2400 euros day nekk 18 400 euros, mooy li nga xam ne moo génn ci salle bi tey. 16 000 euros yoo xam ci taabal ji la ak carte jaayante yi, ñett juróom-ñaari carte yu 300 euros di 2400 euros. Kon loolu mooy xam 18 400 euros yi moo daje ci salle bi tey. Bu leen fàttali tamit li desoon ci koppar yi nga xam ne moo jëmoon ci tàmbali liggéey bi mi ngi fi, waaye li yéene moo doon ñu fexe bam 18 400 euros yooyu mat 20 000 euros, mu nekk lu ñu tàmbalee ci liggéey bi. Leneen li ci dolleeku mooy am na ku ni projet ay millions de euros ni faw ay pexe ak i xalaat dina ci jógu. Mu sëñ Maam Thierno Sylla wax na ko, ñi ko jiitu wax nañ ko. Loolu tamit waa finance Ni ñu ci xalaate woon mooy ginnaaw bi su jaayante tey bi ñu defal ay carte barkeelu yoo xam ni dañ koy tas ci mbooloo mi. Carte jaayante yi tamit di 300 euros, dinañ ko jox daayira yi, ku ci ne yóbbu sa mbooloo, su ko defee ku matal nga jox ko carte incha allah. Kon daal ngir capital boobu ñu am ko, ndax ku ni financement faw nga am loo joxe ci compte bi ngay ubbi. Comité de finance tamit liggéey boobu ñu yor, ni ñu ko xalaate mooy ginnaaw bi su jaayante bi tey jii ñu doxal ci carte jaayante yi, comme niñ ci amee juróom-ñaar ñu wecceeku tey ñañ ko tas ci daayira yi. Ñu ngi sàkku fukki daayira ak juróom yi, balaa kenn dem nga ñëw ci taabal ji, ñu jox la carnet de reçu, jox la carnet de versement, nga doxal ci liggéey boobu muy carte jaayante yi 300 euros yi. Carte barkeelu tamit defar nañ ci yu 100 euros ak yu 50 euros ak yu 20 euros ak yu 10 euros ak yu 5 euros. Kooku lu ñu ci jublu tamit mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a barkeelu ci liggéey bi ak xew-xew yi ci am, ñu mën koo tas ci mbooloo yi. Ku ci am yéene barkeelu tamit nga mën cee barkeelu. Muy carte yi defar nañ ci yu 20 euros yi, yu 10 euros yi, 50 euros yu, 100 euros ak yu 5 euros. Lim yi takku tamit def na ko yi 500 yi 300, yenn yi 200 ñu ci taabal bi. Li ñuy sàkk rek mooy fukki daayira ak juróom yi, balaa kenn dem na nga ñëw ci taabal ji, ñu jox la jumtukaay yooyu. Boo demee nga doxal ci liggéey bi. Mooy li ma waxoon bu ñu jugee ci tey ak jëm ci kanam, ni ñuy doxalee liggéey bi ci wàllu finance. Kon fukki daayira juróom ci ñu ngi dolli di sàkkuwaat ku ñu joxul woon ñaar njo xam ne dañuy dugg ci liggéeyu finance bi, nga jox ñu ko, ndax buñ sañoon liggéey bi ñu seq ci finance amal nañ ko groupe, luñ ciy leeral rek ñoom dañuy nekk ñoo xam ne ñoo nekk suñu ndaw ci jokkale loolu, day yombal liggéey bi. Kon am na ñu jot a dugg, waaye ñu ngi sàkku ci ñi ci des ñu fexe ñoo jox ñaari nit ñu dugg ci comité de finance boobu, ba lu ñuy def ci groupe bi ak di ko leeral ñu mën a jokkale loolu ci mbooloo ma ñu nekk. Kon ci tënk daal loolu mooy li nga xam ni jot na fee daje tey ak projet bi ñu am bu ñu jugee tey jëm ci kanam. Leneen la ca dollee ko tamit mooy incha allah banque yi nga xam ne tamit dañoo war a doxal liggéey boobu tamit faw bu ñu dajee ak ñoom ñu wax ñu conditions yi nga xam ne dañuy amalee financement bi. Waaye yooyu yëpp nag commission technique am na fi, dinañ ci gën a dugg. Comité des finances daal li seen liggéey ci wàll gi mooy képp ku yor finance ci wàllu fukki daayira juróom yi nga jokkoo ak ñoom, ànd ak ñoom liggéey bi. Su ko defee ñu doxal ko incha allah rabbi, lu ci mën di am di leeral tamit nga mën koy leeral ci mbooloo ma nga nekk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, bu amul lu ma fàtte, loolu moo doon tënk. Bismillah.
Moo teree ñu am 20 000 euros. Kon xam naa dañ koy taataan si mbooloo mi rek. Xam naa sëñ Bay dañuy tàmbali loolu rek, su ko defee ñu jéem a soññaan mbooloo mi rek, ñu jóge fi ak 1300 euros yi. Waaw, man sama kàddu dama koy jëmale fenn. Xam naa bari ma wax si micro sax, waaye faw ma wax li may wax. Maanaam lii fi daje du ñu ko yéem, ndaxte projet wu million d'euros la ñu wax. Million d'euros kuy tàmbalee 20 000 euros. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax fi ñu jëm, parce que projet bii ñu jëgg dëgmal du lu ndaw, du lu ndaw. Mbokku taalibe yi, nañu jaayante génne alal yi defal ko Serigne Touba. Nañu jaayante génne alal ji defal ko Serigne Touba. Lii sëñ Ibrahima Ndiaye lim fi wax dëgg fa neex Yàlla, ñun ñi fi yor njaboot, ñun si ñun la ñuy tàmbalee, ndaxte lii ñuy liggéey suñu njaboot lañ koy liggéeyal. Réew mi dañu fee nekk, li sëñ Ahmed wax léegi, xamuñu lu ñu fi indi, kon xamuñu lu ñu fiy jëlee. Nit dafiy dund di fi dee, nañu bàyyi xel loolu. Man li may wax, li may soññaat sama bopp, di ko soññaat mbokku taalibe yi, mooy na liggéey bii nañ ko fulaal, nañ ko fulaal. Dëkkub Serigne Touba la ñu wax, di laaj million d'euro. Million d'euro nag, 20 000 euros yi ñu fi daje, wax dëgg Yàlla bari na ci li fi daje ci mbooloo, ndaxte mbokku taalibe yi màggal gi gis nañ ne fii kenn xaju fi woon. Wax dëgg fa neex Yàlla, ba ñu wootee mbooloo mi, lii moo fi ñëw. Nga xam ne li benn mbokku taalibe wax léegi, mbooloo moo gis ñu dëgmal dara taxawal ko, gaañi rek ngay dégg, gaañi rek, mbooloo mi gaañi rek ngay dégg. Waaye nag gaañi moom jéem see bokk, ñu dox dem.
Ndaxte lii su paree ndamal ñëpp la. Maa ngi jéggalu, sama yëg-yëg rek laay waxee, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Murid yi dañoo wax ni li des pour ñu mat 20 000 euros, waa kay, li des pour ñu matoon 20 000 euros bariwul woon, waaye ñu gis ci mbooloo bi ñu dañoo waxoon ni bi ñuy dem bisu jaayante la, fu murid yi toll ak fi seen yëg-yëg toll foofu la ñuy doxee. Murid yi Sëñ Tuubaa yi joxe nañ 19 000 euros yi teg, am na yeneen xaalis yu nekk ci wet gi, buñ ko ci boolee dina mat 20 000 euros. Jërë ngeen jëf ci Sëriñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal. Léegi nag ma ñëw ci kàllaama gi nga xamante ni sii ne dañ ma koo jox te mu xaw a diis, muy kàllaama jëwriñ yi. Du gudd, ñaari baat lay doon, ndax woote ñu wuy si la dara gënu koo neex ci ab xol, waaye ki ñu wuy si moom am nag fay, kooku mooy Cheikhul Khadim. Kon sant Yàlla gi mooy ñu fàttali waxi suñu Borom subhanahu wa taala balaa ñuy ñëw ci xasida gi. Suñu Borom dafa ñëw ci suratu Maayida, mu wax ni damay digale ñett, damay tere ñett. Yàlla mu ne damay digale maandu, damay digale rafetal, damay digale jokk ak bokk. Suñu Borom mu ne damay tere ak caay-caay, damay def njombe, damay tere bew. Waaye ñett yooyu nag Yàlla moo ko saral boppam. Mu ne li mu koy saral dafa wax ni dama leen di waar man mii seen Borom ngir ngeen fàttaliku. Mu ne inna Allaaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi. Suñu Borom tekkil ko boppam, mu ni ya'izukum la'allakum tazakkaruun. Dama leen di waar ngir ngeen fàttaliku. Tey jii bis bii nii dara dara lu ci jóge seen kër, bàyyi photo yi ñu toogoon, bàyyi télévision yi, bàyyi lal yi, dox ci sedd bi, jël seen oto, daw kilomètre yu bari lu dul fàttaliku Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa jar na ko nag. Sëñ Tuubaa jar na ko. Li tax Sëñ Tuubaa jar ko mooy Cheikh Borom Tuubaa bi muy yéeg ci gaal gi Pernambouc ca port ba Dakar jëm Conakry, Cheikhul Khadim képp moo yéeg ci gaal gi. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu yéegee ba ci biir gaal gi, tubaab yi néeg bi ñu ko jëkk a jox, bi Sëriñ Tuubaa tàmbalee julli, dañoo ñëw génne ko fa, yóbbu ko beneen néeg bu yemamaay. Te Sëriñ Tuubaa bi mu koy leeral dafa wax ni dara taxuloon mu tàmbalee julli li néeg boobu sell gi mu sell, jaamu Yàlla rek moo ko waral. Waa tubaab yi doon def loolu tey Seexul Xadim moonte bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ba wàccaat Ndakaaru, bi mu jógee Ndakaaru dem Njaaréem, tubaab bi dañoo ñëw laaj ko ni ko saxaar gi ci ban classe nga bëgg a dugg? Sëriñ Tuubaa laaj ni ndax daa am ay xaaj yuñ ko xaaj, mu ni ko bu njëkk bi ak bu ci topp ak bu ci topp. Sëriñ Tuubaa ne bu njëkk ba la bëgg a dugg, première classe. Cheikh Khadim amul soxla ci première classe. Ñun lay jàngal Sëriñ Tuubaa, ñun lay tette gëm sa bopp. Sëriñ Tuubaa ñun lay tette der bu ñuul mooy lan. Sëriñ Tuubaa moom lay tette, day wane ni bu dul woon moom, bu dul woon der bu ñuul yomal xiyaam, bu dul woon Sëriñ Tuubaa yomal xiyaam, Yonent bi dina rus alayhi salaam, te Yonent bi du am gàcce. Ndax ñëpp xam nañ fi arab yi teg der bu ñuul. Ku ma sa dem ci dëkku naar yi ñaari fan xam nga lool. Cheikhul Khadim moo ko siggal ba Yonent bi jox ko li mu amoon lépp. Kon ñu ci biir nasaraan yi bu ñu amee fitu jëwriñ yi jiitu ne nañ leen wutal Sëriñ Tuubaa ab dëkk ngir ñu taxaw lislaam, wàccoo nañu ak ñëpp. Woote bi benn lay doon, ku ko dégg xam ne am nga loola ca war nga def ko ngir Yàlla. Boo ko deful nga xam boo duggee ci bàmmeel ñu gas la ba mu xóot, ñu yóbbu la Tuubaa suul la, nga dee des sa gàcce. Te noonu lay demee. Billahi al azim, ku neex nga toog sa kër, dinañ ko def ndaxte Sëriñ Tuubaa ko bëgg, c'est une demande sociale. Murid ko sàkku, dinañ ko def.
Dëgg la.
Dina am. Ku neex nag nga toog sa kër, boo dee ñu tekk la ba nga ni kekk, ñu yóbbu la Tuubaa gas ba mu xóot ñu suul la, buñ lay dugal ci bàmmeel ñu lay dekk ngay am gàcce. Kon sant gaa ngoog, jëwriñ ñu ne kër diine yëpp ñëw nañu, murid Sëriñ Tuubaa yëpp ñëw nañu, jullit yi ñëw nañu, sang yi ñëw nañu, njabootu borom Tuubaa gi bu ñuy wax ay wax yëkkati ko ci kàllaama, nekkul ne dañ leen di jiital ak dañ leen di ginnaawal. Jiital gi ñuy jiital di ko wax sax di ko rafetal naa ñoo ngi jiital njabootu Seexul Xadim gi, rafetal képp la, mais ñoo ko moom, ñoom la ñuy liggéeyal. Kon ñun ay taalibe képp lañ ñu bëgg a baax. Yàlla na ci suñu Borom fay ci barke Cheikh Mountakha mi nga xam si àpp na liggéey boo xam 300 at la am. Liggéey bii sotti ci yàmm tout tànk yi jariñu ko ak yi ñëw ginnaaw ak seen i doom ak seen i sët ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ñu ne laa fàttali sa fi 300 euros la defe naa. Waaw, murid, waaw. Murid yi lañu wax ni dañoo sase 300 euros ci liggéey Serigne Touba bi. Tey jaayante bi fële Am na juróom-ñetti murit yoo xam dañoo dégg yéeg bi jàppoon ni tey la sas wi, ñu ñëw joxe seen 300 euros. Kon ñoom jébbalu nañ ci Sëñ Tuubaa. Ñoom ñooy 300 euros yi ñuy laajee Sëriñ Tuubaa am nañ ko, bu soobee Yàlla dinañ ko def. Ñu nekk ci comité de pilotage bi yëpp dinañ ko def. Ñeneen ci topp lañ ciy woo li lay war a suuli yi, ndax liñ bëgg Sëriñ Tuubaa moo am. Buñ ko deful, bu subaa soxna yi def ko lu torox, te loolu musiba la. Na ngeen ci bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Su leen neexee ngeen jox sëñ Seex mu ñaan.
Ñu jox soxna yi. Kon li sëñ Mbay ube na ku nekk ci ñun yóbbaale ni dëkkub sëñ Tuubaa bi ñu woote sas wi 300 euros la. 300 euros bi ne ñu ngi ko sof ci ndigalu Serigne Mourtada. Serigne Mourtada keroog ba muy digalee dëkkub lislaam dafa làmb ci poosam génne ñu compté ko muy 510 000 lira. Boo ko wàññee ci euro muy 260 euros. Ñu daan ne kon nañ jël loolu barkeeloo ko, arrondi ko def ko 300 euros. Kon na ñëpp yóbbaale ni 300 euros mooy sasu dëkku Sëñ Tuubaa bi ñu bëgg fii. Li ñuy ñaan nag mooy murit bu ko mën nga yëkkati jox, boo ko mënul fii ci biir at mi, ku mel ni man boo ko Touba Milano, su ma demee ci Ibra Kebe Diop wala ku mel na Baye Daam, ma ne ko bind ma 300 euros yi nga xam ne moom lañ sasoo, nga fexe ba ci at mi nga matal ko incha allah. Loolu la ñuy wax ñëpp, ñëpp ñu dox ci. Mel na ni nag am na leneen lu fi ñëwaat. Tout tànk yi woon soññee léegi dañu ni ñun de mënuñoo xëpp ndigalu mag ñi, waaye boo leen ñu mayee ñun gone yi ñu bàyyi na 300 euros te ñun ngeen bàyyi ñun moom yéeg ñun ba 500 euros. Loolu la ñu wax, ndax nee nañu li ñu fi dégg te mu doon dëgg wér péng mooy seen dool lañ yor te ñu ngi liggéey. Kon ñoom li ngeen sas dinañ ko def, waaye ñoom dinañ bay seen wàll ngir dab mag ñi leen fi jiitu woon. Kon loolu nag xam naa ne moom lu am solo loo xam ne Yàlla na ci Yàlla fekk ci barke Sëñ Tuubaa.
Soxna Jaara la raw mboolem ku fi tubayu, Sëñ Bamba ko raw fop, wax ji weer gi dem na dayo.
Soxna Jaara ki doomam raw tenoomit jërëjëf, moo jiitu soxna ya doomam jiitu ñuy tubayu. Ku Soxna Jaara la raw mboolem ku fi tubayu, Sëñ Bamba ko raw fopp, wax ji wér gi dem na dayo. Soxna yi ñoo leen jukkale loolu.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Xaadim Rasool. May nuyu ñëpp, mboolem koo xamante ni teew nga fi, maa ngi lay nuyu, di la jox loxo, di wax ci kàddu jigéen ñëpp, daayira yi nga xamante ne ñoo fi teew ak yi nga xamante ni tamit xëy na bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, di leen wax nag tey moom bisu jaayante la woon, def nañ ko ak jàmm te génn ci ak jàmm. May bëgg nag ngeen di yokkaat Pastef, ndax dañuy soog di commencer rek, demaguñu fenn. Li ñuy wax nag naan moom lañ fi joxe tey, ma bëggoon yéen góor ñi ak jigéen ñi, yéen ñi fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk génnewaat dara ci sa poos, ndax 1300 yi ñuy wax naan moo tax mu manqué 20 000, bu ko defee bu ko matut it dina ko jege. Na kenn ku nekk làmbaat sa poos ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu joxewaat ko ndax mu mat, mooy li gën. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di balu ñëpp ak wax ji bu fekkente ni kiiwut ci man la jëm. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla mu mottali yéene yi, ñun ñëpp kenn bañ a manqué. Di ñaanal jigéen ñi, di ñaanal góor ñi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp ci barke Sëñ Abdou Hakim. Di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu ko defee nañ yokkaat Pastef yi bu baax a baax, ndax liggéey bi moom day soog a door rek. Nañ yokkaat Pastef yi, jigéen ñi yéen tamit takkuwaat leen, yokk Pastef yi bu wér a wér. Maa ngi ñaanal ñëpp, wasalaam.
1000 euros yi ñu ngi koy dajale ñoom seen wet, góor ñi yoon tam nañ def noonu, nañ jóg laaj. Nee nañ bëgg ñu fa jóg te amuñu 20 000 euros. Laaj leen ko ci biir góor ñi, nañ ko joxe na mat 20 000 euros. 1300 euros ci manqué bariwul. Ñoom ñoo ko sosoo, ñoo ko wax, nee na nañ ko laaj ci góor ñi jigéen ñi mu mat 20 000 euros. Ñu ngi leen koy ñaan yéen ñëpp, yéen itam ñoom de ñu ngi ci, kon bu ñu ci ëppale, bu ñu ci raw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci ab yonenteem, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen baalu àq te di leen ñaanal Yàlla nangu jëf ji, waaye di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla nangu suñuy jëf. Kaddu yi nag du bari ndax li ma fi jot a dégg doy na sëkk ci ku bëgg a dégg. Amatul dara luñ ci war a dolli lu dul ne dañuy barkeelu rek ci bis bu tedd bii, di sant nag, di santat Yàlla ci fekke gi ñu fekkee bis bi. Ñu tuddee ko bis boo xam ne dañ koo tuddee bisub jaayante ngir jaayanteeg Serigne Touba, liggéeyal ko. Te bu nee liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal Yàlla. Waaye mu mel ne itam jëf ji lu yomba yomb la, waaye lu jafe-jafe la. Yomb gi mooy doomu aadama saa su ne li muy tudde lii jafe mooy doon la yomb ca moom, waaye la ko yomb wala boog la ko jafe moom lay jàppe lu yomb. Maanaam jël alal joxe ko dafa mel ne mooy li gën a jafe ci ab xol, waaye moo gën a yomb itam boo ko seetee, ndax wér ak man ak sàkku ak am nit mënu koo defal boppam, Yàllaa koy def ci nit ba mën a am, mën a wér, mën a fàggu. Nga xam ne li ko yomb moom mooy joxe rek. Joxe moomu nag day mel ni toujours mooy gën a jafe ci doomu aadama, te fekk na loolu mooy li gën a yomb ci moom, ndax moom moom rek la man, li ci des mënu ci dara, li ci des lépp Yàlla ko koy def. Mu mel ne dégg naa fii 15 daayira lañ wax ne ñoo fi daje. Alhamdulillah, alhamdulillah ci bi nga xamee ne 15 daayira ñoo daje fii. Moonte day am na gaabira bu rafet bu ci nekk, am na itam gaaf bu rafet bu ci nekk boo xam ne buñ ci bàyyee xel ñun ñëpp, te loolu lu lislaam nangu lay doon, te mooy rafetlu ak gaaflu, gaaflu bu rafet. Sëriñ Tuuba dëkk bi mu njëkk, maanaam suuf si mu njëkk a jënd, du ñu wax ab dëkkam, dëkk bi mu njëkk a sanc da koo gor jënd ko, muy Daaru Salaam. Tuuba da koo gor. Waaye Njaaréem gi nga xam ne moom ba mu fa ñëwee moomu fa dara, fekk na colon yi moom dëkk bi tey war ko faa téye te mu bëgg fii fi boppam, la mu fa dëkke woon mooy kër gu mag, da koo jënd, maanaam da koo jënd ci alalam. Ba mu ko jëndee la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko da nga def. Damaa wax ne dañoo wax ne 15 daayira ñoo daje fii, tudde ko jaayante. Te loolu yëpp di lu ci ne lu ne ñu mën cee jàngat jàngat boo xam ne danañu ñaax, danañu soññ ci liñ bëgg ñu am ko. Amul sikki sàkka ci ne liñ bëgg ñun mën nañ ko, wallahi alazim mën nañ ko. Waaye luy tax ñu mën ko? 15 daayira yooyu may wax, damaa wax ne Serigne Touba suuf si mu njëkk a jënd ci aw ñaqam mooy Njaaréem. Dëkk yi ñu njëkkaat yépp da ko goroloon boppam, jënd ko, te suuf boo ko goree yaa ko moom. Loolu mooy sariya, suuf ku ko gor rek yaa ko moom. Waaye Njaaréem ginnaaw ba mu fay ñëw dafa fekk ne gor nañ suuf sa, am nañu ko moom te bëgg na fa barab te mënu ko faa ñàkk. Dafa génne aw ñaqam jëndal foofee boppam ab dëkk muy kër gu mag, mu tudde ko al buqaatul mubaarak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fa gane ko fa 15 fan. Ba muy génn dellu la Cheikhul Xadim radiyallahu taala wax ne kon danaa sax ci dëkk bi 15 at. 15 fan yooyee lim bu tel noonu ci ay daayira ñoo daje fii ne dañoo bëgg laat Sëriñ Tuubaa ab dëkk. Waaye buñ yem mukk 15 daayira yi.
Ko yéem mukk, ndax mbooloo mu lu mu bari bari bari, lenn rek kay tax ñu mën ko, ñu mën lañ bëgg. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu dafa am ku ma nettali ci waa këram ne daf leen a masawoo benn bis di leen jàngal àdduna, am lu mu leen koy misaal ne leen dafa am góor goo xam ne dafa woo ak njabootam bëgg leen a jàngal àdduna, ne leen dama bëgg ñu ànd ma wan leen li ëpp doole ci àdduna. Njaboot bi topp ko bañ génn, mu ne leen ñu yem ci garab gu rëy, guy bi, mu ne leen xool leen guy. Ñu di ko xool bu yàgg, ñu ne ko xanaa bàyyi kon li ñu doon wax lu ëpp doole ci àdduna mooy guy, mooy garab gii. Góor ga ne leen déedéet, guy mii de li muy rëy rëy ak doole ji mu am lépp, ngelaw ko ëpp doole, ndax fu ko ngelaw fekk mën na koo daane, da koy bàjj. Ñu dellu laaj bi ne ko kon xanaa ngelaw nag moom mooy li ëpp doole ci àdduna. Te li may bëgg a waxtaane fii benn benn rek moo ma ci soxal, moom la mooy jeexital wax ca. Ñu ne ko xanaa kon ngelaw moo war a ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen déedéet, ngelaw li muy bari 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 doole, waxambaane asubaab, maanaam waxambaane toll ci ndawam, am wir, am kattan, am wërsëg, moo ëpp doole lépp, ndax day jàpp ni lu mu soobu rek mën na ko, daanaka du xaw a regg, mën naa dëkkee lekk ak naan, wir gi yaramam dana ko may lu ne, naaw sax xaw na ko mën def. Ma ne li ñu bëgg wax foofu mooy ndaw. Li ñu bëgg jàngal foofu itam nit ñi mooy ndaw moo mën lu baree baree bare bare. Al islam mu ngi taxawee ci ay ndaw. Ki njëkk a jaay bakkanam te islam Sidna Ali la, boobu 10 at la am, te mbooloo mi ndaw a gis, mbooloo mi ndaw a ci ëpp. Ñooñu ne ko bàyyi, xanaa kon ndaw moo ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen déedéet, am na leneen lu ëpp doole ndaw, te mooy jigéen. Nañ def ndànk foofu. Bari wane ko kurkur ci àdduna, di daw, di sonn, di def guddee bëccëg, ak jigéen yàq àddunaam. Jigéen lu ama am doole la. Yàlla moo ne inna kaydakunna azim. Ba boobu al quwwa mën naa dellu ci alquwa, maanaam kattan. Loolu itam am njàngat ma am solo la, nga xam ne nit lu muy wut, lu mu bari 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 doole itam, na bàyyi xel la la muy wut, bu ca boolee jigéen te boole wu ko ca nam ko ca war a boolee, mbiram mën naa yàqu, ndax jigéen a ko ëpp doole. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xabailu seytaani an nisaa, fii gi gën a mag ci fii mooy ay jigéen. Loolu itam lu ñuy sànni rek la, waaye taxul wax jóg, ñu bàyyi xel. Ñu ne ko xanaa kon jigéen moo ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen déedéet, jigéen am na lu ko ëpp doole. Jigéen lu mu taaru taaru, lu mu rafet rafet, lu mu am am bayra bayra, ak lu mu waaj bay bëgg a dem, bu doomam, doom ju tuuti ji farantal bi wala doomam bu yuuxoo rek jàpp ci ay tànkam daal dinay toog, ëpp na ko doole, ëpp na ko doole. Kon doom jaa ko ëpp doole xale bu ndaw bi. Ñu ne ko xanaa kon bàyyi xale bu ndaw boobu moom moo ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen déedéet, ba léegi ëppul doole ci àdduna. Ñu ne kon ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen xale bu ndaw boobu am na lu ko ëpp doole, te mooy nelaw. Xale bi lu mu mën a nekk léegi bëre beeg tëb béeg lépp, gis nga bu ko ngëmmentu jàppee ba yoxoosu ko, jeex na. Kon nelaw ko ëpp doole. Ñu ne ko kon nag bàyyi moom xam naa li fi ëpp doole moom mooy nelaw. Mu ne leen déedéet, nelaw li muy bari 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 doole, am na lu ko ëpp doole fuuf. Ñu ne ko lan? Mu leen ay yitte. Gis nga boo nekkee ci problème, am yitte, lee xew na, lee xew na, lee xew na, yow dootoo nelaw. Maanaam yitte yi mooy ëpp doole sa bopp ba yow dootoo nelaw. Ñu ne ko xanaa kon ay yitte moo ëpp doole ci àdduna? Mu ne leen déedéet, yitte li muy bari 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 doole, mbooloo ko ëpp doole, ndax mbooloo fu ñu fekk yitte faj ko, te mbooloo lañ. Kon li ñu bëgg mën nañ koo def. Baat boobu rek laa bëggoon jàngale, te mooy mbooloo mu ànd te Yàlla tax. Waaye mépp mbooloo moo xam dañoo ànd rek nii du am solo. Baatub jaayante nag moom lañ ci wax, nañ ci dem ndànk. Yàllaa ko njëkk a wax, Yàllaa ko njëkk a wax. Te lii may wax muy gaat na lii may wax ci 15 at bi Yonent bi jëfandikoo baat boobu Ci la baatu jaayante wàcc, maanaam keroog Alhudaybiya, lu jiitu ñuy def fatxu Makka, ci la baat boobu wàcc, ci la yonent bi jëfandikoo woon baat bii may wax, te mooy ñaaw, maanaam rafet lu mbir, te mooy rafetlu gii ma def ci suñu liggéey bi muy 15 at. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa taxaw, lu mu bëgg a def ñu ne ko du noonu, ba yàgg arab yi yabal ku tudd Suhaylu. Yonent bi ne jàmm dana am ak juboo dana am, bañ yónnee ku tudd Suhaylu. Ci arab mooy ak jàpp ndal, jàpp ndal. Ca la Alxuraan wàcce ak ña jaayante woon ak la ca xew lépp taxu ñoo jóg. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullaha fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sanuutihi ajran azima. Alxuraan wax ñi jaayante yépp Yàlla lañ jaayante. Yaa yow ma xam ne ñi jaayante yow Yàlla lañ jaayanteel. Seeni loxo ci sa kaw loxo, loxo bi Yàllaa ngi seeni kaw loxo. Waaye nag jaayante Yàlla boobu, képp koo xam ne dem nga ba firi njaay ma, sa bopp nga ko def de. Ku matal la nga jaayante Yàlla nag, Yàlla dana la jox ab yool, dana la fay. Kon nag jaayante gi itam nan ko bàyyi xel, te ku ciy demit la nga cay fas nga fas ko te Yàlla tax, ndax pas-pas rek moo am solo. Yëf yi ci pas-pas lay doxee. Xalaa kulli xaal wax du ci mën a ñàkk, waaye ci jëf rek lay sottee. Te it nag lu mat a bàyyi xel la, ndax njaboot gi fiy juddoo, Sëñ Muntaxa mi ngeen di wax, dama ko ma sax benn bis ne ko ñaanalal bu ma faatoo ci dëkk bi. Mu ne ma loolu la sa xel dal. Ma ne ko bu fi sama njaboot yàqoo, mu ne ma buñ fi yaroo de, njaboot gaa fi yaroo, njaboot gaa ngi yaroo ci dëkk bi. Waaye buñ fi yaroo mooy nit mën naa yaroo ci dëkk bi, mën naa fee joxoñ ay xale yoo xam ne ci dëkk bi lañu yaroo, waaye yoruñu jikkoy dëkk bi. Lu tax? Dañ leen a yar ca yar, maanaam dañ leen a yar. Kon xale yi mën nañoo nekk ci dëkk bi te du tee ñu yar leen yar ba ñuy yar fa ñuy yare ku baax. Te it ardullahi wasia, ardullahi waasiatun fa iyyaaya fa'buduni. Suuf si Yàlla si yaatu naa, fu ngeen fi nekk jaamu leen Yàlla. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Booy jaamu Yàlla itam comme li nga wax, bàyyi leen ay armeel ak tool ak ay armeel ak kii nangam nangam, ndax fa la deeli fekk. Damay tëj fi lay tëjee. Makka, Tuuba, Italie, Israël ñoo yem, suuf soosu yépp ñoo yem ci Yàlla. Yàlla da koo bind rek ngir ñu koy jaamu. Makka lu bon fa la ëppoon, pas-pas ko fa jëlee ni bisi at mi tolloon ca la ay Yàlla newoon fa toll noonee, pas-pas ko fa jëlee ba lu baax sax fa. Tuuba pas-pas fa bàyyi lu baax, feneen pas-pas lu bàyyi fu baax. Tuuba, Italie gii itam lu baax a war a ñëw sant bi jëlee fi lu bon rek. Waaye du caagi ne naan Tuuba la yee mën a amee, Makka la yee mën a amee. Kon góorgóorlu matal pas-pas yi, jaayante te Yàlla tax ak Serigne Touba. Maa ngi jéglu ci kaddu yi boo xamee ne dëng na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jégalu sax kàddu gi warul, waaye dafa am rek lu ma bëggoon a feddali bu Baye Ndiaye mi di wax. Maa waxuma sax liggéeyal Serigne Touba, waaye solidarité rek jaroon na wut kër googu, wut dëkk boobu. Solidarité rek jaroon na ko ci ñun. Bu loolu jàll, Sëñ Blaat, mais bi muy wax dañoo wax ba noppi ñu ne Sëñ Blaat, mu ne waaw noonu rek lay mën a waxee de, waaye li mu wax nan ko bàyyi xel bu baax. Man li wax sama bopp laa ko tàmbalee. Sëñ Blaat, ñi ngi rafetlu Sëñ Blaat kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax. Waaw, Sëñ Blaat, ma ne ko sa kàddu yi rafetlu nañ ko bu baax. Man nag damaa tudd Abdul Ahad. Waaw, bi ngay wax damaa dégg bu baax li ngay wax. Waaw, Sëñ Moussa daf ma mas a yat Abdou, boo ko dammee di ko wëndeel sa bopp lay njëkk a dal. Waaw, jërëjëf ci kàddu yi. Kon ñu ngi ñaan ñu dañ ci ngërëmu sëriñ bi. Yàlla nañ bokk daal ci li ñu naal, li sëriñ bi bëgg rek, ndax bu ko bëggee dina am. Dafay wax ne moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom bërigo la bu tegee ci mbartal. Boo tegee sa loxo, maa ngi koy wax sëñ Njaay, boo tegee sa loxo dana dox, boo ko ci bàyyee day wàcc rek. Moom Yàlla na bokk ci liggéey sëriñ bi bëgg rek maam ak Seex Xaadim.
Amiin.
إني أقول إذا ما أزمة الأزمة وزادت الناس كرب حسبي.